Cey Seex Tijaan, sunu bët yi yow lay gis, waaye sunu xol yi yaa ci ne. Igindu Seexuna Tijaani. Addil ulukata min asiri ulaxatin xaasil hawa gisi muddatal azmaani. Ci Seex Tijaan, ci Seex Tijaan, yow Seex Tijaan, yow Seexuna Tijaani, kenn du Seexuna Tijaani. Addil bayaana liyuliya mudasaifan bil waafidina wa jumlati sukaani. Ci Seex Tijaani, yow Seexuna Tijaani, sunu jofel ci moom tar naay, jóg ci moom tegam war naay. Seex yaa nu doy te ay waaja maala naa fil kawni si wa rahmaani wal Mustafa wa Seydi Seex Ahmad Tijaani. Faa'ilan faa'ilan ci Seex Tijaan nan ko way ci wolof. Faa'ilan faa'ilan Seexu Tijaan nanu ko way ci wolof. Boo wayee Seex ci wolof, billaay kon ci xol lay xaraf. Man déglu naa bi ci ñaal, man déglu naa bi ci ñal. Ana ku bëgg Seexuna Tijaani? Man déglu naa bi ci ñal. Ay ba ndox ci garab ñuy tawat naa di loo am li cul moo ko gëf mi bi dax naa ko ndax mar wutar waa ko rey. Mi pitax naa ko man xaajuma walu maf. Pitax yi di way, pitax yi di jooy, pitax yi di way, pitax yi di jooy. Seex Tijaan, pitax yi di way, pitax yi di jooy. Kurkutu kurkutoog soo amul fatxu naat yow doo ca xam a waraf. Maa ngi naan leen xanaa yéen pitax yi da ngeen dul nelaw. Ñoom pitax yi ñu naan jooja jooja wax nan ko laa. Fu fi pitax deeti way ashadi billaay nan fa way. Seex Tijaani Seriif moo ko jar mag duka mii di way mii di jooy, pitax yi di way pitax yi di jooy, mii di way mii di jooy, pitax yi di way pitax yi di jooy, pitax yi di way Seex Tijaan, pitax yi di jooy, pitax yi di way Seex Tijaan, pitax yi di jooy, pitax yi di way Seex Tijaan, pitax yi di jooy.